Dëgg la, Alaaji Fadam mu sell bi.
Moo tax ma ne xaaral ma dugga, xam nga rek. Siyaar la ba pare, ñaanal la, wal na ne ñun kontaan nañ ci yow.
Dëgg la.
Waaw, ngir Sa liggéey rafet na te foo ko téye nii, jàpp ko fa rek di dem ak moom.
Dëgg la.
Buy gestu.
Incha Allah, mais Mais lan nga bëgg a wax ci Balla Gaye Boy Niang?
Buy dégg.
Kan mooy sa favori yow combat boobu?
Man daal, dëgga dëgga, Pikine laa lee support, waaye dama ragal Boy Niang rusloo ñu. Waaw, ngir Boy Niang isi na état, waaye ndax dina isi fit bu daan Balla Gaye? Loolooy wax bi de. Waaw, ah, isi na état diggante moom ak Lac de Guiers, waaye isi wut lu daan Lac de Guiers. Isi na état diggante moom ak Tapha Tine, waaye isi wut lu daan Tapha Tine. Est-ce que Lac de Guiers ak Tapha Tine Balla Gaye lañ? Te ñun ñëpp si làmba gi, yàgga seetaan làmba, xam nañ Balla Gaye. Balla Gaye bu amee ndam, bu ñëwaatee mun na moo bàyyi loxoom tuuti. Waaye bu amee ndam boo xam ne ndam bi maanaam neexut fan si, neexut àdduna yëpp xasee ko ko. Xamal ne Balla Gaye buy ñëwaat, maanaam dafa mel ni comme gaynde boo gaañ, blessé ba mu attaque si waat nga nu moo mel, du si bañ dee.
Waaye ana Mamadou Ali Ndiaye? Waaye Mamadou Ali Ndiaye soxla naa ko fi.
Soo da ngaa gis ne làmba googu noonu, man su ma nekkee Boy Niang, du ma may Balla Gaye one minute. Su fi arbitre bi ne prep, dama koo kurpeñ, maa koo njëkk a kurpeñ, maa koo njëkk a téye ñuy bëre. Balaa kurpeñ boobu di seeda, fekk sori nañ. Waaye su ma buggee nekk foofu di fa leytoo, si Balla ne kirib si kawam, Boy Niang du ko mun a téye. Bu ma yaa ngi dégg fu ma waxee de.
Dégg naa.
Boy Niang xeex bu saf sàpp moo ko, waaw, moo ko jaxaseloo Balla Gaye, mu am fu moo téye jalbate bëree moom, xam nga waran lifin daal toona moom ba am mbot wala leneen.
Mais ci loolu nga wax, dañu ne xeexu Balla Gaye numéro 2 dafa nekk xeexu mbedd bu doy waar boo xamante ne mbër mënu ko, mbër attanul xeexu Balla Gaye 2.
Moo tax ma leen nag, maanaam état daanut Balla Gaye, état luy daan Balla Gaye moo nekk fit bi.
Sañ-sañ.
Kuy xeexee mbeet, kuy xeexee mbeeda, boo ko ragalee doo ko dóor.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mun ngaa jàng karaté, mun ngaa jàng taekwondo, mun ngaa jàng lu la neexa, waaye maanaam bu ñëwee xeexi mbeeda, bu ma la njëkkee dóor, njëkka laa songa, maa la mun.
Kon Boy Niang faaw mu dëggal boppam pour am ndam ci digganteem ak Balla Gaye.
Bàyyi force bu ko defutee rek, ñun daf ñoo rusloo, ñun waa Pikine, ngir man Ama mooy suma mbër. Man Ama mooy suma mbër. Waaw, bu passé Ama, ah, yaa ngi am Omar Sène ak Pakala, jeex na tak. Man ñoo tax ma ne la man Pikine laa. Maanaam du ma Supporté ñooñu ba pare Pikine di bëre, may supporté feneen, déedéet.
Dëgg la, ñoom ñëpp waa Pikine.
Pikine lay supporté, waaye lu enu maanaa lay wax.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf bu ndaw, kontaan naa ci yow, kontaan naa. Del fi faral di ñëw ci live yi ñuy waxtaan, sa waxtaan neex na.
Waaw.
Parce que Gambien yi da ngeen bokk ci làmb, il faut ngeen di ñëw.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf bés. Ñu laa ñaanal jàmm ak sa équipe bi.
Jërëjëf, amin.
Di ko ñaanal Fadam tamit, ah.
Waaw, borom baax.
Borom histoire bi moom, histoire rek la moo wër.
Am na solo, jërëjëf.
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 Alaaji Fadam mu sell mi, maa ngi lay nuyu, di la dalal jàmm, di la jox sa wàccuwaay, ah, di la jox ndox bu sedd, di la jox mbiskit, di la jox soow njarum soow. Bu ñu paree ci yooyu yëpp nag, ñu tegal la ay côtelette. Alaaji Fadam, di la jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay nuyu, Alaaji Fadam.
Lii nga fi tudd daal. Lii nga fi tudd daal, dara bañu ma ci.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mais yàlla Yàlla na Yàlla dolli jàmm, yàlla na Yàlla dolli jàmm.
baax.
Xam nga Buzz. Youssou Ndour mën na woy lool. Waaye teewul Wally feeñ na, teewul Pape Diouf feeñ na, waaye teewul lam mën.
Ndeysaan.
Yàllaa ko def ca moom.
Ndeysaan.
Waaye milieu làmb daal, gëm naa ne yaay suñu Youssou Ndour daal.
Ndeysaan, déggal loolu.
Waaw, léeg-léeg nag, léeg-léeg nga may ñu playback nii rek, waaye bu dee woy daal, ci yow la daal, woy bi daal yaa ko moom.
Ndeysaan, Alaaji Fadam moo baax. Moo baax, déggal loolu. Mais Alaaji Fadam Mbaye mu sell mi. Combat bi da nga ciy liggéey liggéey bu am solo ci live yi. Li nga ci live, doomi aadama live ko ci. Li nga ci wax, doomi aadama waxu ko ci. Balla Gaye 2 Boy Niang, ñu ñëw ba ci cëppaa ndaw ba. Mu des ay détails yu ndaw, mu bëgg ñu pelloo ko tey. Détails yu ndaw mooy mbër dina préparer combat ba combat nekk ci loxom, mu téye victoire ba ca loxom, ñëw ba ci géew ba ñàkk làmb ji. Waaye mbër itam dina préparer combat, jëm ci combat, xam ni que combat bu mu jëm nii Bu pexe amul du am ndam. Est-ce que tey ñaari mbër yi nga gis, Balla Gaye 2 mi nga gis démb ci face à face bi ak Boy Niang mi nga gis tey ci open press bi, est-ce que gëm nga ni ñaari mbër yi tey nañ seen victoire seen loxo, wala am na ku ci lijjanti?
Non, ñoom ñaar ñëpp kenn yoragu ci loo xam ne nii assuré na 100%. Déedéet, non, non.
Fadam, non, Fadam, yaa ngi Fadam, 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 fi nga tàmbalee xaw naa tàng de.
Non, non, non.
Fadam, ci cadre mystique ngay waxee wala ci cadre mental ngay waxee wala ci ban niveau ngay waxee pour ma mun la topp?
Ba man làmb dama cee bëgg mystique.
Kon doxalal Fadam, foofu aw ma ci xam-xam.
Waaw, xam nga tax ma bëgg ci mystique? Day lu mënta ñàkk ci làmb. Day loo xam ne nii lu mënta ñàkk ci làmb la. Waaye Boy Niang am na loo xam ne nii ñemewu koo def ci combat bi te làmb ji desul 2 fan. Balla Gaye numéro 2 am na loo xam ne nii yor na ko ci loxoom te ñemewu koo def te làmb ji desul 2 fan. Te loolu ci ñoom ñaar ñëpp titulaire la ci ñoom. Te bis buñ ko defee, bis bu ko sa morom reconnaître te koo yéeg te koo gis rek, dina ko yàq, te balaa nga ko amaat day jafe. Looloo waral Boy Niang démb ci signature bi ñu nekkoon, maa ngi dégg communication bi, Boy Niang naan dama demoon feneen, dama di non, non, ñëw na démb ci signature bi.
Ñëw na démb ci signature bi, fu mu nekkoon?
Waaw, dafa agsi wut rek ndax information bi dafa dal.
Est-ce que xam nga am naa benn vidéo boo xam génnee guma ko, man maa ko filmé. Bu Balla Gaye de dugg see ci face à face bi, lu mu doon liggéey yëpp, Père Bourkhane Wade ngi làqatu di ko surveiller.
Déggoo li ma la wax, foofu noonu la message bi déparé ba Boy Niang bañ a ñëw.
Père Bourkhane Wade dafa photographie li xew yëpp. Def retrait, dugg ci ruq. Ma fekk ko foofu ne ko: "Père Bourkhane, ana sa mbër fu mu toll?" Mu ne ma may ma bés appel. Woote wax ak waa këram, ñëwaat taxaw ne maa ngi leen di jëli. Mais Fadam, boo yàggee ci làmb, xam làmb, Père Bourkhane Wade bu nee ci gémmiñam ni ñu nga ca buntu ba, maa ngi leen di jëli, te waxul mbër baa nga ca buntu ba, maa ngi koy jëli, loolu am na lu muy firndeel. Mu nga ñu nga ca buntu ba, maa ngi leen di jëli, mais lu mu waroon wax mooy mu nga ca buntu ba, maa ngi koy jëli.
Boo dafa am, ñun yàgg nañoo teew ci làmb, yàgg nañoo teew ci signature yu mag yi. Boy Niang, base Boy Niang, basam ñi nga xam ne moom saa yi génn ñooñu lay àndal, tukki yi gën a sori ñi ci àndal, préparation bi ñi ko gën a jege, mënuñoo ñëw ci làmb ja te booy mënuñoo ñëw ci signature ba te Boy Niang tukki mënta ne. Benn information bi nga xam ne nii moo am ci signature ba bokkutoon li Boy Niang préparé woon ci signature ba, mooy Ibnu mi nga xam ne ni tey jii mooy kagule bi nga xam ne ni tey jii moom la ñuy waa kër Balla Gaye numéro 2 di indi ci làmb. Kooku ñoom Boy Niang préparé wuñ ko woon ci signature bi, ndax base combat bi ñu ngi ko préparé woon na bu fekkee dina ñëw arène nationale lay ñëw wala du ñëw.
Ibnu ñëw ci face à face.
Ibnu bi mu ñëw ci signature bi, Jamaïcain may dégg, dama Jamaïcain dañ ne ko, dama ne ko kii dootu ñëwati.
Mais est-ce que xam nga benn affaire? Dama gis ñoom Zambala ñu dugg si relax, ñu ñëw dugg si, ñu leen di wax ay nit ak yooyu, amuñu problème, ñoom ñu dugg si kottante di waxtaan, nekkuñu ci logique ñu ngi xaar Boy Niang.
Waaw, mais xam nga dafa am koo xam ne nii dafa topp Boy Niang te bopp la ci làmb, muy kànji bu mag. Cerveau la ci làmb. Boo xoolee Boy Niang estafam ni dugg see, nga gis Tapha Kandji ak Kandji bu mag àndandoo génnaat dugaat. Biñ dugaatee ci la communication bi nga xam ne ni tey jii mooy ñi ànd ak Boy Niang ci lañ mujjee booloowaat àndandoo génn. Mais Boy Niang numéro 2 préparé woon na pour ñëw ci signature bi ak Balla Gaye 2, ndax mbër dafa bëgg xaalis te kenn du dagg xaalisam.
Waaye mais dem nañ ba ci ñu jàpp ni bu ñëwee rek perte na, saraxe nañ ko kon.
Mais man mii ci sama live, man ci sama live TikTok yi may def, Pape Sarr dafa ñëw ci live bi. Ma ne ko: "Pape Sarr, yéen a ngi waaj signature suba bi." Mu ne ma Boy Niang numéro 2 du ñëw ci signature bi. Ndax Man du ma waxal Pape Sarr lu amul.
Dëgg la, dégg naa rumeur yooyu.
Mu ne bu ñëwee dañ koy saraxe. Waaye man Beuz, benn problème laa am ci làmb. Modou Lo bi muy nekk mbër. Waxuma léegi de, bi mu nekk roi des arènes, bi muy nekk mbër. Bëgg a dégg daal yi. Lim la bëgg a def ci làmb, nit kuy dund mënu ko tey def.
Allahu akbar. Modou Lo, cuuc yooyu noonu ñu doon wax kër Balla Gaye de ay cuuc. Cooli bu mu takkarnaasee ci cuuc yi, gars yi naan yebal na fa ay nit. Nekkate moo dawal oto ba ci buntu kër ga, génnee cuuc yi sànni ko ci foofu noonu.
Waaw, xam nga làmb da nga koy mën.
Xam nga Kooku fit bi rëy na.
Xam nga lu tax ma dem ci Modou Lo?
Waaw.
Ba fii làmb ji dese nii, fii làmb ji des. Pour Boy Niang nekk à l'aise ci combat bi, pour Boy Niang mën a gagner combat bi, dootul gisati lu Balla Gaye yor, dootul gisati lu Balla Gaye mën.
Kon Fadam, lu Boy Niang di doxalee? Alaaji Fadam, Alaaji Fadam, fu mu nekk neex na de, mais mu ngi wëlbatiku de. Alaaji Fadam mais man sax man. Alaaji Fadam.
Baal leen ma, connexion bee jeexoon, mais jëndaat naa.
Non, tey Alaaji Fadam, gars yi nag, xam nga ne yow dafa am lu la gars yi tàmbaloon. Yow soo doon live ak man, gars yi dañu tàmbaloon di la dugalal ay connexion.
Waaw, mais loolu du dara léegi alaaji. Non, non, loolu du dara, loolu du dara. Xam nga alaaji Beuz, alaaji Beuz, alaaji Beuz, baal li ngay def. Xam nga li problème bi. Il faut Boy Niang numéro 2 am benn conscience boo xam ne nii ci làmb. Nit ñi yaakaar nañ ne combat am ak Balla Gaye numéro 2 wàllu conseiller la, ñi yaakaar nañ ne wàllu entraînement la, ñi yaakaar nañ ne loolu yëpp am na ci solo. Mais il faut Boy Niang numéro 2 xam base combat bi moom la.
Ci naka?
Ci làmb. Dama seetlu léegi, xam nga man Beuz damay topp ni ci communication. Dama seetlu Boy Niang, am na journaliste yi ñëw ci point de presse bi tey, ni mu leen tontoo sax baaxul, ndax bëri nañu ko.
Maanaam boo déggee moom fu mu toll nii bëreetul ak Balla Gaye kese.
Ah.
Ñu muy bëreel dañu bari.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg. Il faut moom dafa mel ni yenn journalistes yi am na lu muy moytu ci ñoom.
Wala am na lu mu leen dencal.
Waaw, te man dama daan man Boy Niang bi combat ak Balla Gaye day taxawee bës, déglu baax li ma lay wax, Boy Niang may dégg. Ba ma dajeeg Boy Niang, xam nga lu ma Boy Niang wax? Sama combat ak Balla Gaye 2, yow rek laa yàkkamti nga ciy communiquer. Moom ko fi ñu gémmiñ, ndax xam ne man Yàlla laa jiital ci sama àdduna. Du ma wax Boy Niang lu ko neex, du ma wax Balla Gaye lu ko neex, ndax man xaritoo ma ak mbër ba di ko wax lu ko neex.
Dëgg la.
Man ci làmb laay wax.
Dëgg la.
Waaye su ma bokkoon ci staffu Boy Niang, ñu ngi jël ci combat bi ci niveau boo xam ne ni combat bi àggul ci niveau boobu. Bës xam nga ne bis bu Boy Niang plafonné pour mu daan Balla Gaye du yomb. Daa war a nekk à l'aise. Nekk à l'aise bi Boy Niang di nekk à l'aise mooy waral bu ñëwee ci géewu làmb, li nekk ci moom mu mën a génn. Waaye feeg moytuloo mu ngi am ci katu Boy Niang rek. Boy Niang, dama seetlu ay nit, Boy Niang bëri na ñi ànd ak moom moo leen ëpp xel ñetti yoon. Te ñooñu dañuy wër na ñoom ñooy conseiller Boy Niang. Benn ba ci manager am ak ñooñu ñëpp entouru Boy Niang, Boy Niang moo leen ëpp bopp. Bokkuñu maayin. Léegi nag, pour ñu mën a dimbale Boy Niang, il faut ñu teggil ko charge yi ñu ko yan, ndax dafa am ñoo xam ne da ngaa yaakaar ne dañuy ànd ak yow pour gunge la, te dañ lay diisal. Ànd bi ci gën a neex mooy ki nga xam ne nii ki gisul qualité, ki nga xam ne nii xam na kan mooy Balla Gaye 2.
Balla Gaye ndaanaan la, waaye dañuy décharger Boy Niang ci Balla Gaye 2. Yaa ko doole, yaa ko gën a nekk à l'aise, yaa ko dàq bëre, yaa ko dàq xeex, am nga mille chance pour daan ko. Waaye combat bi combat la, combat bi daa diis, moytul kii, moytul kaa. Loolu boo ko defee mbër bi nga xam ne daa jëm ci compétition, yaa ngi ko yar ay charge yoo xam ne nii. Man ci communication bu Boy Niang tey am na loo xam ne ànd naa ci, waaye communication bi ni mu waroon a nekkee à l'aise, nekkewu ko à l'aise. Ndax maa ngi dégg muy wax yenn journalistes yu mag ci wàllu làmb, buñ ko posé ay question danaa leen loolu sama vie privée la. Mënoon na ko waxee neneen, la may def xam naa ko te dinaa ko def, maa ngi moom la. Non, non, Boy Niang dañ ko xamee ci benn mind boo xam ne nii mind bu garaaw lañ ko xamee woon, mais niveau combat bi bu mu ko yanu. Te lii ma lay wax ni pour ngeen xam ne lii ma leen wax dëgg la, xool leen Balla Gaye 2 suba bu ñëwee open de presse, ci niveau bii Boy Niang waxee ci lay rectifié wu pour mën a wax moom.
Mooy maanaam suba dafa nar a oyofal combat bi, du ci am benn pression. Day ñëw relax.
Yaa ngi dugg ci làmb ji, yaa ngi dugg ci làmb ji.
Dégg naa la.
Waaw, yaa ngi dugg ci làmb ji.
Waaye mais Alaaji Fadam, bu ma jóg, yow yaa ngi ci mindset. Lu coach Bakary di wooye mindset, état d'esprit. Mooy ñaari mbër yi fu ñu toll, lan la ñu mind, naka la ñuy doxalee. Mais léegi dama bëgg a ñëw ñaari mbër yi fu mu toll, seen état de forme. Boy Niang ñaab na nga xool, yow mi yàgg xam mbër nu muy entraîner ak nu mu bindoo. Boy Niang ñaab na tey nga xool ko, lan nga jàng tey ci état de forme Boy Niang, Alaaji Fadam?
Waaw, ba man làmb day am loo xam ne ni mbër da koy mottali rek, waaye Boy Niang première signature ba fële ca Sorano boo fekk na mu jekk pour mën a bëri Balla Gaye 2.
Dégg naa la.
Moo tax fiite bi am ci Balla Gaye 2, ñu naan jabarama ko def. Balla Gaye mënta ñàkk bañ a mel noonu ci làmb ja. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Lam tegoon bëtam Sorano moo tax.
Waaw.
Ndax bu leen fàtte ne Balla Gaye numéro 2 fekk na Boy Niang bu taxaw ci Sorano, mu wuree ko côté càmmoñ, xool yaramu Boy Niang physique am carrément, ñëw taxawaat ci kanamam. Ci la Boy Niang tamit wuraat Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 foofu la nattee boppam, xam ne moom combat bi pour mu gagné ko ci entraînement rek la ko mën a teg.
Mais Alaaji Fadam, luy dëggal li nga wax. De source sûre, Balla Gaye 2 day bëre ak Moustapha Tine. Ñu war a bëree, ñu tase première face à face. Foofu la ko Tapha Tine doon waxee ku niin nooy bëree. Balla Gaye ne ko gis nga yow tu es prêt, entraîné nga physiquement, mais bu ñu sifflé woon ma daan la. Mais boobu Balla Gaye 2 gis na état de forme Tapha Tine, xam na ni Tapha Tine mu ngi ci forme, pare na. Balla Gaye 2 wëlbatiku combat bi am lu mu ko jaral. Waaye gis nga pour gën a dëggal tey ñi ko Balla Gaye mënul bañ a pare digganteem ak Boy Niang. Keroog bés bi nga xamante ne moom la Sa Thiès daanu digganteem ak Malick Niang. Guddi googu li ci xew bari na.
Xew bari na trop, la ci xew bari na.
Parce que guddi googu dafa jege woon lool Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Malick Niang daan Sa Thiès. Guddi googu noonu gën naa yokk jom Balla Gaye 2 pour mu xam ne ñaari defet mënul dugg ci kër gi.
Waaw, xam nga.
Kon ñaari mbir yooyu ñoo dajawaat tey ci combat bi, mooy Boy Niang daa daan Sa Thiès ba pare di ko répété Balla Gaye. Tey rek waxaat na ko ci open press bi, nee na kon sa rakk nu mu xamee li may saf, yow noonu nga nar a xamee li may saf.
Xam nga Boy Niang dafa wax benn baat mu ànd ceeg moom. Parce que nañ waxtaan ci làmb. Boy Niang dana digganteem ak Balla Gaye numéro 2, buñ ci xool digganteem ak Tapha Tine, buñ ci xool digganteem ak Lac de Guiers 2, ma nangul ko ko.
Dëgg la.
Waaye digganteem ak Balla Gaye numéro 2 fekk mu ngi ciy natt Sa Thiès, mu ngi ci erreur. Dafa am benn baat boo xam ne nii bool bool dañ naan tàmbalal saa biey.
Nga ni ma.
Mooy Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye bukkim njolloor la, boo ko dàqee bëccëg doo ko jàpp bay laa yomi diin. Dëkk boo romb dañ naan mu nga neeri dem rek, waaye pour nga jàpp ko problème la. Balla Gaye da nga koy dàq bëccëg, da nga koy dàq guddi ndànk yot ko ba jàpp ko. Waaye bëccëg boo ko dàqee, ndax dëkk àll yi bu ñu dàqee dëkk bi bukki bu rombee dëkk bee dañuy yuuxu, beneen dëkk dégg ko.
Kon Balla Gaye bu doon buur, Alaaji Fadam, Balla Gaye bu doon buur balaa moo ñàkk nguuram rek mooy dañ ko wor.
Oh.
Ku warul Balla Gaye 2 mënoo ko jëlee ci nguuram.
Buzz amagu Buzz Da amaguma 100 at, waaye naan naa ci 100 robinet. Te lii may wax ci làmb rek laa koy teg, ndax làmb neexut a xam. Am na loo xam ne tey jii boo yeewoon Alaaji Moustapha Ndiaye ma nekkoon RTS, nga ne ko lii am na ci làmb, pay-per-view am na ci làmb, dina fette su ñaari yoon doog laa tontu. Laaj ma lu tax. Ndax làmb kenn xam ko, dañ koy miin.
Ndeysaan.
Làmb kenn du ko
Ndeysaan. Alaaji Fadam, kon su ma nekkee ci contexte boobu, yow fu mu toll nii Boy Niang tey état de forme bi bettu la pour yow Boy Niang fu mu toll nii mooy dafa togg, mooy jigéen ñi bu ñu toggee bu guddi jot ñu ne leen tàngal leen reer bi, dañuy ñëw rek teg ko petit feu. Kon Boy Niang petit feu rek lay def fu mu toll nii.
Waaw, mais nag tabax na kër goo xam ne nii nit yor na ay millions te tabaxu ko. Waaye dinañ ko tabax ci 100 millions, finition wu 1 million yàqu ko. Ci làmb laay waxee ak yow.
Alaaji Fadam, c'est que xolal da nga maa indiwaat ci sama question de départ, da nga maa delloowaat.
Waaw.
Ni nga ma delloowaatee ci sama question de départ mooy mbër dina préparer ba combat des ay fan yu néew mu yàqu. Lan moo mën a yàq fu mu toll nii combat Boy Niang ak lan moo mën a yàq combat Balla Gaye 2, Alaaji Fadam?
Waaw, Balla Gaye bu guñ cee wax ndax gisuguma open de presse bi. Démb seen naa Balla Gaye, mais gisuguma ko en réel comme li ma soxla ci moom.
Mais bàyyi ma may la benn affaire bu yegg si léegi léegi.
Acca, bisimilah.
Tey ci mardi bi open presse, dama bëgg 3 heures ñun ñëpp ñu daje fa. Man 4 heures maa ngi fi. Kon ñu ñëw ci yar ak ci teggin ak ci respect ak ci fulla, ñu gérer seen mbër, encadré ko, di woo ASC yëpp nag, ASC bu nekk Géejuwaay yëpp nag, bàyyiwuma kenn, mën naa jóg ñu teel a ñëw ànd ak encadrement bi. Waa Géejuwaay ñëpp dama bëgg ñu génn wane seen bopp te xam ne bis bi bis bu ñuy waajal la, bis bu ñuy préparé la. Na ñëpp jël seen matuwaay ak respect ak ci yar ak ci teggin, ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, non violence, non xuloo, non xeex. Man daal xam nga laa bëgg na tribune bi neex neex ba may na muy neex, ñu neexal ci suuf. Incha Allah le premier ñu motali duma daan, incha Allah.
Balla Gaye 2 nee nañu ku ko bëgg a daaneel nguuram dañ koy war. Waaye moom lu muy war ci làmb bariwul.
Loolu la.
Waaw, moom laa laaj, moo tax may laaj.
Alaaji Fadam.
Dégluwaatal lii.
Sénégalais doon nañ la xaar de, Balla Gaye.
Déglu lii.
Non, dara, jàmm ak salaam pour bëggal Sénégalais yi ak am di jàmm yi nañu defar làmb.
Mais lan ngay wax monde lamb bi nga xam ne ñu ngi xaar le 1er janvier?
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ne ñu teel a ñëw, bis bi dana xumb, dana neex.
Ah.
La fay neex maa koy def, lay rafet maa koy def, may duma may daal, incha Allah ñibbi.
May gars yi bu ñu naxante, xam nañu ba pare Balla Gaye 2 lu mu nar a bëreeg Boy Niang. Wax na ko ci yow, wax na ko fii ci vidéo bi, bu nga koy répété di ko répété: maay duma maay daan, maay duma maay daan. Waxul maay daan de, waxul maa dàq bëri de, maay duma maay daan. Balla Gaye 2, Alaaji Fadam, dina xeex ak Boy Niang numéro 2.
Buzz, bu subaa ba Boy Niang open pressé, ba Balla Gaye de open pressé ba pare, dinañ dajewaat fii. Waaye lii ma leen di wax nii na ko Sénégal yëpp jàpp. Boy Niang numéro 2, li ma dégg mu communiqué ci benn côté, 50% yi ànd naa ci, 50% yi ànduma ci. Benn diis na lool ci combat bi. Am na ki doole joo xam ne mosu ko ci am ba mu dalee bëre ba léegi.
Kan ci?
Boy Niang 2. Ay déglu baax li ma lay wax. Nit di nga am doole ba yàq sa doole, te dama koy ragalal Boy Niang. Xam ne combat bi mu jëm, boo xoolee Boy Niang, dem leen ngeen jëli ji open de presse bi Boy Niang def bii passé, ngeen jëli open de presse bu Boy Niang bii nii bu démb bi, bu tey bi. Bee la Boy Niang gën a sawar, gën a am souplesse. Bii dafa xaw a diib tuuti ci man, ndax doole ji nekk ci moom dafa bari. Laaj mu tax.
Lu tax?
Am na doole mais récupéré gut. Bu récupéré wu du am fraîcheur jour lamb ja.
Kon su ma la déggee, dernière ligne droite bi, Boy Niang waru ci tukki lu bari, warul dugg ci àll bi, dafa war a yebalaate rek.
Te dama koy tiital ci combat bi, day toll niveau boo xam ne nii sëriñ su bari dañuy bëgg mbër mi ñëw ci yow, ñu am ne mbër mii daa ñëwoon ci man.
Maanaam combat bi Boy Niang waru cee dem Touba, waru cee dem Tivaouane, waru cee dem fële na le fu muy dem sax Nimzaat.
Ci semaine bu mujj bi.
Te foofu dafa Nimzaat dafa xaw a sori, te Boy Niang ku ne xam na ni foofu la bokk.
Te lii ma lay wax nii, déglu baax li ma lay wax. Daa diib ci man pour mu joxewaat 100% lim soxla dëgg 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 mooy Boy Niang numéro 2, il faut mu récupérer pour mën a def ay massage am, ay nekk foo xam ne nii day nekk à l'aise. Te képp kuy dund làmb bu mu ko topp fii mu toll, nañ ko ànd ak ñoo xam ne nii tey jii buñ toogee moom ay wàllu dañ koy wax loo muy reetaan di soulager wu, waaye lépp loo xam ne nii day dugg ci biir combat bi buñ ko ci waxati, ndax foofu la toll, sangu ay gàllaajam, nekk à l'aise, def massage, def réveil musculaire, foofu la toll ci làmb ji. Am na loo xam ne nag mënuguma ko wax ndax damaa gisagul Balla Gaye numéro 2 ba léegi. Xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Déglul baax li ma lay wax bës na ko Sénégal yëpp jàpp baat bi ma leen di wax. Boy Niang numéro 2 bu sàgganee ci làmb ji mu jëm dimanche, première daje boobu muy daje ak Balla Gaye day nga xam ne ci la xeex baag lépp nekk, mooy runkum daje ba, bis bu ko rëccee pour mu duggaat ci làmb ji dina ko jafe lool.
Kon su ma la déggee, Boy Niang de première songo ba la am.
Déglu baax li ma lay wax. Balla Gaye song na fi mbër ci làmb, bëri na fi latéral ci làmb, dox na ci kaw mbër ci làmb, jàpp na ngemb ci mbër ci làmb. Kon Balla Gaye numéro 2 ci combat ma Gris Bordeaux arrière na mbër te kenn yaakaaru ko woon. Te man xam naa ne Boy Niang am na capacité ci làmb yoo xam ne nii mën naa dajeeg Balla Gaye ci géewu làmb, waaye bu ñuy daje ci wetu géew ba la ñuy daje, du ñu bëri làng bay laa yomi ba. Déglu baax lii ma lay wax, nga bàyyi ko xel. Boy Niang fan la daanee Garga Mbossé?
Ah, ci wetu saako yi.
Fan la daanee Double Less numéro 2?
Saako ya.
Fan la daanee? Mën naa ci boori saako yi, saako jot.
Booy ma bàyyi ma
boori saako yi.
Dolf sax la jël ci saako yi doog moom ci géew ba.
Waaw.
Waaye toujours moom lang lay bëri.
Balla Gaye numéro 2 ci wetu saako la daanee Ousmane Diop. Balla Gaye numéro 2 mi daan Mbaye Diouf ci boori saako yi la ko daanee. Bi muy jël revanche ak Issa Pouye ci boori saako la ko daanee. Bi muy daan Modou Lo roi des arènes ci boori saako yi la ko daanee. Ñoom ñaar combat bi man Fadam maa leen ko wax, ci lang lañ koy bëree.
Am na solo, am na solo. Alaaji Fadam Mbaye, da ngaa toj làmb ji, toj tey. Tey sa live bi dafa neex. Tey gars yi dañ laa ndam. Xoolal gars yi doyalu ñu ngi 730 personnes. Xam nga loolu ci live boo xamante ne xam nga moo tax gis nga làmb, Alaaji Fadam Mbaye, làmb ngi ci beneen niveau jamono ci. Dañ doon live di am 100 personnes, 200 personnes, 300, 400, 500. Waaye ñuy waxtaan ci làmb di live, mbër duggul, ah, ñaari mbër yi war a bëri dugguñu, mbër buy bëri bu mës a bëri ñoom duggul, amateur yi rek dugg di ko waxtaanee, mu yëg ba ay 730 personnes. Kon wax dëgg Yàlla am ngeen cër ci làmb, Alaaji Fadam.
Waaw, mais Beuz, dafa am ñoo xam ne dañuy fëgg seen dënn naan dañoo xam làmb. Dama leen di delloo si wax leen ne làmb kenn xamu ko, dañ koy miin.
Waaw, maa la wax lii.
Li tax làmb kenn du ko miin mooy drapeau arène sénégalaise ci suñu papa Boy Bambara la des. Yàlla ko Yàlla xare ko àjjana. Waaye tey jii buñ ko doon jox mbër guddi yi ñu toll, Lac de Guiers 2 lañ koy jox.
Moo gën a néew.